Mbokk internet, ñoo ngi nekkoon ci lu yàqu koor ak lu yàqu koor. Sëñ Habib na ko doon laaj ay bijoux yooyu yëpp, nee na yàqul koor. Mbokk internet yu Wassare TV, ñu ngi nuyu, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare TV. Comme à d'habitude, ma koy ànd ak sama naataango yi, muy Système Benn ak kii di sëñ Habib. Sëñ Habib, te moom si yow laay njëkkee yow.
Waaw.
Tey Bis yàqul koor de.
Bis moom yàqul koor. Ak sa thème. Surtout message ak wax ko yépp.
Tima manque tamit yàqul koor.
Non, yàqul koor.
Namm naa la tamit yàqul koor.
Déedéet, yàqul koor. Koor daal li ko yàq mooy lu dugg ci biir wala lu génn te mu nekk sa tayeef.
Sëñ Habib, je t'aime boo xam ne dafa fort ba dugg sa biir xol bi, loolu dugg na de.
Déedéet, yow duggul ci biir bi nga xam ne moom mooy enregistré, comme ndox wala lekk wala naan, yooyu mooy yàq koor. Wala boog lu génn te tayeef la, loolu mooy yàq koor.
Kon boog sama koor yàqu.
Yaa ngi am jàmm baax.
Sa koor yàqu, maa am jàmm bu baax.
Waaw, di safoo ñëpp rek comme d'habitude. Seen qualité mooy suñu mbégte, soxna Mbène. Sa kii baax na de. Xanaa da ngaa seeti woon Adji Sarr wala?
Lu tax nga doon seet Adji Sarr?
Non, c'est vrai, parce que ba ma ko seeni tribunal ak Mbène dañoo niroo de.
Adji Sarr ak Mbène dañoo niroo.
Waaw, dañ xaw a ni dañ niroo. Xam naa bu fekkoon tey wàcc na greffage bi tuuti. Ah, muy xaw a lang nii. Moom kenn du leen utale moom.
Non, sëñ Habib, Adji Sarr moom a gën a jonga ma nag fi mu nekk nii réew mi nii.
Ah.
Sëñ Adji Sarr moom a gën a jonga ma fi mu nekk.
Xanaa léegi jongo daa changé position, yow jongo ma
Nga ne sama jongama bi bàyyi ko seen bàyyi sama jongama ji.
Waaw.
Wax jongo ma jàmm tamit yàqul koor.
Non, yàqul koor, non, yàqul koor.
Kon nuyool seen soxna Mbène.
Sëñ Habib, bureau boo xam ne tamit ñëpp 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 ñu fi ne dañuy waxaate ay zotem zotem zotem, njëkkee si ki nga xam ne mooy yor wàllum programme bi. Suñu femme bi nekk fii. Waaw. Fu mu toog daal ay message lay bind daal yu neex daal moom.
Yàqul koor. Yàqul koor, yooyu yëpp maanaam ay plaisir la rek, te plaisir nit ki da ko war di am àndaale si jamono si suur bi pour sa koor gi doo ko mën
Moom de mu ngay mbëlee.
Mais si Xaadim si kii Moom buy bind message day kontaan, waaye bu waa ji demee tuuti bougé, maanaam waa ji muy bindanteel message bu déconnecté, moom danaan koor gi daa metti te du feebar.
Ki ngay waxal mu ngay mbëlee.
Waaw, loolu nag xam nga koor gu métti jamono ba nga koy message mën naa métti, du métti si yow, mais bu message yi taxawee, léegi koor gi day commencé ñëwaat nag.
Jeexee.
Moo tax bind ay message yu neex yooyu yàqul dara si koor de. Am na solo lool.
Ah, jërëjëf. Jërëjëf ci leeral boobu.
Macha Allah.
Sëñ Abibou. Nuyu naa la bu baax seen di la nuyu bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante saa su nekk bu ñuy jàkkaarloo ak yéen ci seen plateau bi di Diine ak Jaar Jaar.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñu defati na woon fa woon rek doy loote bém ca mboy mboy ga.
Acca.
Seen ñu doxal.
Kon boog moo ngi noonu, delloo mbu sa boy boobu man fa la. Voilà, c'est ça. Ñu leen jaajëfee bu baax a baax mbokk internet di Wassare TV, di nuyuwaat, di leen waxaat asalaamaaleykum, di leen wax tamit ñoo ngi si mois de Ramadan bi encore une fois, di leen baalu àq bu baax a baax. Waaye tey nag gannaaw la xewoon fële sa Louga, donc ba léegi mooy def coow fu mu toll nii. Moo tax fii képp koo xam ne yaa ngi liggéey si wàllu médecin ba si ñoo xam ne sax ñoo ngi liggéey si wàllu pharmacie yi, ñoom ñëpp fu mu toll nii amal nañ grève. Ñu gis ñu si gën a ràññee mooy ñi waa SAEMS ak ñii di waa tamit ànd gësam. Ñoom fu mu toll nii moom, sëñ Habib, ñoo ngi gësam bu baax a baax. Ba tey nii fële sa Louga lañ def journée sans accouchement, maanaam kenn mënu fa am doom.
Waaw, bu fekkee dañ ko teg si kii nañ sama mbokk day ma di ko jàppale. Loolu moom baax na trop, ndax solidarité am na solo, ndax taawanu ala birri wa taqwa. Waaye nag wala taawanu al ismi wala udwaan. Ismi ko udwaan nag bu sa duggee, boobaa baaxatul. Luy ismi ko udwaan mooy la nga def bàkkaar mën na saa jógee, nooneel mën na saa jógee. Loolu moom baaxul. Te lii ñu def nii bàkkaar mën na si juddoo, nooneel mën na si juddoo. Luy loolu mooy ki waroon a dem faju ji, fajuwul, yaa yore wéram. Bu fekkente ne si yow la waroon a jëm si nga faj ko, fajuloo ko, nga grève de la xaw ma nuñ ko tuddee, dem toog sa kër, fajuloo ko, bu bakkan ba waddee, Yàlla danaan la si ñi ko waddal si nga bokk.
Ci nga bokk.
Dama la si enregistré. Nooneel dana sa bokk, ndax moom bu wéree ak bu wérul, bu wéree bu na ngeen dajee te moom xam nga du ne bokk si ñi nga xam ne moom ay soppeem nga. Bu wérulee ay bokkam dañ xam ne yow mii noon dëgg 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 bu mag bi yaay mu yow.
Mais est-ce que maanaam yoon la, comme ni ko waxee woon sànq say biir wax nga ni bu fekkee dañuy jàppale ndax ñeenti ñoo xam ne ñeenti sage-femme yoo xam ne teg na leen loxo fu bu toll nii, loolu moo tax ñuy grève bi. Xam naa question sax benn laa koy gën a laaj parce que moom mooy jigéen.
Peut-être moom peut-être mën na si am xoolu yërmande, wala est-ce que c'est normal ñu war leen jàppale ba tey jii nii képp koo xam ne sax moo ngi dëkkoon yeneen régions yi, dara jot ko, ñun ñoom dañuy grève parce que nañu war a jàppale seen ñeenti mbokk yooyu noonu?
Waaw, mën nañ leen a jàppale man ci li ma jàpp, mais nekkul ci loo xamante ne ni fu lañ teg seen tànk, parce que tey waruñu mën a grève que ne dañu war a grève pour jàppale ñi nga xamante ne ni ñooñu la caabi féete ginnaaw. Mais mën nañ ko manifester neneen ñoo xamante ni dinañ jàppale nit ñi bëgg a jàppale te duñ lor benn bakkan doomu aadama. Xam nga tamit lor ba pare ñu wax la ko wala ñu jàpp ci say élément nga ne tey da ngay grève ngir loolu, ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw. Tey loolu tamit da ngay lor ñeneen ñoo xamante ne nii rek ñu ngi ñëw war a faju ci seen hôpital yi. Xam nga tey bu ñu grévé kenn bañ a nekk ci hôpital bi, am na ñoo xamante ne nii urgence la ñu war a faju, kan moo leen di faj? Ñooñu tey bu seen bakkan desee ci li nga xamante ne nii mooy ci yoon bi wala si hôpital yi nga xam ne foofu la ñuy ñëw tëral fa seen malade yi si bunt bi, xam ne hôpital bi du tijji, seen bakkan des foofu, tey ñoom ñooy nekk responsable bi encore. Kon nañu bàyyi xel ci li ñuy def bu baax a baax. Tey grève ñu tey gis nga médecin yi bi ñu corona bi nekkee fii, dañ leen a félicité ci seen liggéey bu rafet bi ñuy def. Kon tey waa kay Sénégalais yëpp dañoo taxaw félicité leen ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ni def na ko.
Sénégal yëpp leen
Kon tey bu ñu fekkente ne ni juum nañu, Sénégalais yi tamit dañuy taxaw ne leen juum ngeen, comme ça ñu mën a defarwaat. Tey lu tax bu ñu leen félicité ñoom grève ñu?
Moo ma jaaxal.
Waaw, tey kon bu ñu leen xarabee, nañu xoolaat seen taxawaay rek.
Te en plus xarab boobu sax ñoom ñoo ko def, parce que si seen Sénégal yëpp xam nañ ci seen Habib, képp koo mënti dem kër goo dem boo leen laajee si wàllu hôpital, lu leen njëkk wax boo fa demee ñàkk kersa bu leen ñàkk kersa. Maanaam accueil boo xam ne normalement nu la war a accueillir sax, comme ni koy waxee, même nit bu feebaree wax ju neex sax mun na ko faj. Waaye ñàkk kersa boobu ñooy ñàkk kersa, Sénégal ñëpp ko xam si ñoom. Te en plus tamit comme ni ko waxee woon sànq, des fois lan leen di xas, des fois tamit mu defee loo xam ne c'est normal tamit ni kii la. Mais tamit grève boobu, est-ce que d'une part tamit man du ma xaw a d'accord ak ñoom? Parce que tey Maanaam hôpital yi ñëpp xam nañu Sénégal fu mu toll nii amul benn matériel.
D'accord ak ñoom.
Beneen bi tamit mooy fu mu waroon, maanaam fu dàq yi fu mu waroon commencé ak tëj bi fu mu waroon commencé, maanaam si kaw.
Ci kaw, waaw, loolu day waxoon nañ ko, passé na. La ma sa waxoon wax naa ko, ñëpp dégg nañ ko. Ñu war a dàq nag dàquñu leen, comme nag dàq nañ foofu maa ñàpp ya. Ah, wax dëgg Yàlla, nañ leen ñaanal Yàlla rek.
Mais c'est pas normal nga nekk ministre de la santé. Lu xewoon si Louga ba léegi ça fait 15 jours. Mais ba léegi nii dëgg fa sa tànkam, mais loolu tamit lu doy waar la.
Waaw, moo tax ma ne la wañ nga weñ gi mu nga bañee sa njalaxaan nga. Mooy fa ñu war a defaree yëf yi, fa la yëf yi paan baan ba foofu la commencé. Ministre de la santé ni mu toll, nga xam ne comme ni ko Mbène waxee, def lu am solo si corona bi. Macha Allah, xam nga Diouf Sarr la wala?
Diouf Sarr.
Waaw, moo fi ne ba tey.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw, mu nga nañ ko changé waay, nañ ko changé. Waxtu woo defee benn acte daal mu nice, benn acte ñëw nga def faux pas, dañ la war a dàq, sanctionné la. Bu doon si tubaab bi dañ lay dàq. Entraîneurs yi ñi may déglu xam nañ ko. Boo defee benn match neex na, def nga benn match neexul, dañuy xam ne yow mii am nga problème, dañuy jëli bay entraîneur ñëw teg la fa. Yëf yi lañ bëgg mooy résultat. Bu résultat amatuñ, jëli koo xam ne day def résultat. Loolu rek moo fi nekk, du leneen.
Mais est-ce que moom tamit responsable la? Mais responsable bu nekkee si moom tamit si président la war a njëkk conseil, parce que matériel boobu bu ñu koy wax, du si ministre bi kese. Ñu wër ministre bi la ak kii di président. Est-ce que moom tamit liggéey bi mu waroon def, def na ko dëgg-dëgg?
Waaw, président day.
Wax naa yaay conseiller.
Wax naa la fii li ma la fi waxoon. Du ma dañ mukk nekk conseiller am. Bu deful lu mu war a def rek ñu sanctionné ko. Gouvernement daal bu deful lu mu war a def nañ ko sanctionné. Population bi nag ñoo yore buum gi nga xam ne mooy karwaas bi. Loolu rek la. Waaw, ñu ngi jëm foo xam ne nii war nañ la karwaase, nañ leen karwaase, karwaas gi dal. Waaw.
Mais tamit benn grève bi tamit maanaam du seen du askan bi lay metti, parce que ñoom tamit si askan bi lañ bokk, ñoom tamit seen ay parents tamit si ñoom lañ bokk. Comme ça veut dire est-ce que tey jii nii waruñu xoolaat beneen aspect boo xam ne moom lañ ñuy war a gréver, peut-être ñu wutal leen ay avocats yu baax moo gënoon grève bi ñuy grève nii?
Waaw, wax naa la ko sànq ci samay biir wax. Yaakaar naa ne ni ñu doxalee du noonu. Xëy na mënoon nañoo wut beneen méthode boo xamante ne nii dinañ ko doxalee ba ñi nga xamante ni ñooñu la ñu bëgg ñu libéré leen, ñu libéré leen te coow du jib. Mais nu ñu def nii du noonu. Gis nga docteur yi benn, maanaam ni nga ko waxee sànq, kër goo dugg wala tey boo defee reportage ci reportage yi ñu def yëpp, mooy ñàkk kersa bi nga xamante ne nii jigéen ñi ni nga xam ne nekk nañ ko ci hôpital yi, ñàkk kersa bi ñu ñàkk kersa. Sénégalais yi yëpp ñu ngi koy jooy. Jigéen ñi dañoo ñàkk kersa, seen moroomu jigéen ñi di bu ñu ñëwee ñu leen di ñàkk kersa te duñu xam boobu ñooñu métit bi nga xamante ne nii ñu ngi koy
Benn bul di wax ñëpp rek, maanaam nel ñenn ñi rek.
Waaw, ñenn ñi ci jigéen ñi.
Mais ñu si ëpp bokk.
Am na si ñooy dem. Wax dëgg Yàlla dañ la accueillir.
Mais bëriwul de.
Xam ne macha Allah.
Bëriwul de, tey xam nga
boobu da ngay siiw rek.
Kay, ah kay, ah kay. Fu ñun ñi ñu dajee nii am na si ñoo xam ne baax nañ, am na si ñoo xam ne sikk nañ.
Fii nii.
Waaw, ah waaye c'est non, maanaam par exemple laa lay jox.
Ah waaw, mu laa lay wax.
Laa lay maanaam nit ñi bu ñu dajaloo, am na ñu baax, am na ñu bon. Ñëpp mënuñoo bokk door bon, mais ñëpp mënuñoo bokk door baax.
Mais Médecins yi ñoom
Mais sénégalais yëpp li ñuy mais sénégalais yëpp li ñuy baaraamu tuuma mooy jigéen.
D'accord. Mais nag si fi muy waxee noonu fi muy waxee noonu mooy Benn mango bu nëb day bu duggee si saako mën naa nëbal mango yëpp.
Mais même ñoom seen grève boobu Seen grève bi sax loolu bokk na si, parce que ñoom jàpp nañu fu mu toll nii, maanaam askan bi nun leen nun kàddu yu ñaaw lu leen teg, surtout maa tamit boole nañ sax lii télévision yi ak journalistes yi.
Loolu bu dee ni ah waaw.
Jàpp nañ ni ñoom li yëkk lu leen yàq yëpp, loolu tamit bokk nañ si grève, parce que manque de respect la leen gën a jox.
Manque ah.
Non, loolu du manque de, man jàppewu ma ko manque de respect. Nit ki bu la xasee xasaat la, dangaa war a xoolaat sa toogaay. Mais sénégalais yi yëpp mënuñoo booloo si benn affaire ne hôpital yi lii ak lii ak lii. Xam nga, sénégalais yëpp mënuñoo booloo wax loo xamante ne ni du dëgg, ñi baal ma ci kàddu gi. Tey ñu nga xamante ne ni dañu duut baaraamu tuuma yëpp, jigéen ñi nañu ko duut baaraamu tuuma. Hôpital yi tey boo fa demee, góor ñi ñoo ëpp yërmande foofu jigéen ñi fa nekk. Man jigéen la, dem naa ci hôpital yi, xam naa la fa nekk. Kon boo demee tey si hôpital yi, góor ñi ñoo ëpp yërmande foofu ko jigéen ñi nga xam ne nekk nañ ci hôpital yi. Kon tey bu fekkente ne dañu def benn affaire, benn faute, sénégalais yi booloo ne leen faute bi ngeen def kat faute bu rëy la, te defuñu faute bu ndaw, faute bu mag la. Kon jot na ñoom ñu taxawaat, xoolaat seen bopp, xoolaat nañ la ñu war a doxalee. Mais tey waruñu nekk di grève ngir que sénégalais yi liñ leen wax. Wax naa ko léegi, bi ñu fi amee ndam, sénégalais yëpp dañuy boole félicité leen. Kon tey bu ñu defee loo xamante ne du yoon, sénégalais yëpp dañuy taxaw wax leen ko. Du bi ñuy wax bi ñu leen di félicité si corona bi, médias yi wax nañ ci, ñeneen ak ñeneen wax nañ ci, ñëpp àndandoo félicité leen ci liggéey bu rafet bi ñu def. Kon tey faute bi ñu def nii, sénégalais yëpp dañ ciy wax tamit, loolu mooy yoon.
Te du sëñ Habib daa am loo si seen rek.
Waaw.
Avant ñuy dem.
Hôpital boo dem nee na góor ñi ñoo ëpp yërmande.
Waaw, man ci li ma gis foofu.
Li nga gis.
Waaw.
Waaw, mais benn itam nag séddal jigéen ñi nag itam nag.
Mais parce que
Sëñ Habib, xam nga tey man jigéen la.
Dëgg moo amul góor, amul jigéen.
Non, sëñ Habib.
Ki ëpp yërmande, ki ëpp yërmande mooy jigéen.
Wane wuñ ko si hôpital yi de.
Sëñ Habib.
Non, déglu rek, xam nga bu ma la waxee man ci li ma lay wax, si texte laa koy wéer, waxuma wax yi ay kajo kojo yi comme ça. Non, jigéen mu ëpp yërmande si li Yàlla bind. Si lu wér, boo demee si yu baree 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 bare, exemple yu bari, jigéen moo fa dominer góor si yërmande. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu loon ak moom nekk yonent, du am dara, du am njaboot. Jigéen ne ko si génne keroog ba mu dofee sa àll ba kata keng, ñu mbéj ko wala boog daal génne na fa lu kenn xamul. Ba mu ñëwee, ku ko dal, jigéen ne ko wax ne ko dalal, dalal, lii danaa xam lan la. Dem seeti ku ñuy wax Waraqata ibnu Nawfal, seet kër la. Mu ne ko sama jëkkër ji dafa bàyyi ko sa àll ba ñëw kata keng, lan la? Ba mu ko yóbboon, Waraqata ibnu Nawfal ne ko kii naamuus la, mooy lan ñëwal yonent Yàlla Moussa moo ko ñëwal. Kii bu fanam guddee wala boog ngeen seen fan gudd da ngeen ko fekkee, yonent lay doon.
Macha Allah.
Ku tracé loolu du jigéen. Waaye jigéen a fépp yërmande waay.
D'accord, loolu moom xam naa débat boo xam ne dina xaw a métti trop trop, parce que benn tamit am na dëgg d'une part, waaye tamit am nga dëgg de l'autre part. Kon mu nekk loo xam ne lu am solo la. Si beneen partie bi di si nañuy demaat, si nañuy dem mooy maanaam fu mu toll nii, gis nañ ñoo ngi si mois de Ramadan, waxoon naa ko.